أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. غفر الله لك, waaye Yàlla Yàlla jéggal waay. Ah, lu xew Babacar? Mu ne ko lii lu ma dal moo ma ko teg. Sama làmmañ wii, lépp lu ma dal rek moo ma ko teg de. Ah, daf maa bëgg a dugal safara, du ma ko nangu. Moo Omar ne ma ànd ak moom laaj ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ah, ñun kon suñ làmmañ yi li muy wax Yàlla fa ñu siitee. Yonentu ne ko sakalat ko ummak, hal yakubbu naasa fi naari ala wujuhihim illa hasaidu alsinati. Ndax nit ñi dañ leen këpp safara lu dul ne seen ngóobee fi làmmañ yee leen ko teg? Kon làmmañ moom mooy teg doomu aadama lépp loo xamante ne ni dugg na ca, di téye gémmañam gi naan wax naa lu ëpp de, comme ni ko dof bi defee. Jazaan muy ak pay bi maa kaanu ca la nekk ngeen yaamaluuna doon ko def de. Faman kaana, ndax kane kanamu muminan di ab julit, kaman ndax dana mel ni kaana kane kanamu fasiqan di ab fasiq? Ah, loolu lu ko ci lu mu was, dégg nga, Yàlla wasal na ko ci diggante Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Ali ibnu Abi Talib. Bi nga xamee ne Abbas yéefar la, duggagul ci diine ji. Bés Ali ne ko: yéen noonu yonentu bi, yéen noonu diine Islaam, lor yonentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ngeen fi nekk di ko lor, yéen a bon, xas ko, wax ko lu ne. Abbas ne ko: yéen dey suñu yu ñaaw yi rek ngeen di tudd, waaye lu rafet yi ñu def du ngeen ko tudd de. Ali ne ko: hay hay, wala indakum mahasin, yéen da ngeen a am lu rafet, yéen amu leen lu rafet. Xéefar dana def lu rafet? Xéefar kay xamut dara lu rafet loo xamante ne nii mu ngi ci moom de. Bi waxee loolu rek, laay ji daal di wàcc dëggal waxi Seydina Ali ji ne fa man kaana muminan kaman kaana fasiqan, ah, laa yastawuna, duñ xemoo waay. Duñ xemoo de. Amma alladina daal ñaaña amanu gëm nañu wa amilu te jëf as-salihaati jëf yu baax yaa muy farata ak naafile, fa lahum ñeel na leen jannatul mawa, aljanna, dégg nga, aljannaay mawaa de, nuzulan, dégg nga ko, muy ab wàccuwaay boo xam ne fa lañ leen di ganale, bi ma kaanu sa la nekkoon yaamaluuna doon ko def si jëf yu baax de. Wa amma alladina daal ñaaña fasaqu, fasiq nañ, mooy gën ak topp di fen loo seeni yonantu, fa ma waawum seen sax waaye seen dëkkuwaay annaaru mooy safara, kullama araadu waxtu wuñ nammee an yaxruju ñu génn minha ca safara soosee, uidu delloowaat leen fiihaa ci safara sa, wa qiila waxeef lahum ñeel leen duqu mos leen azaban naari mbugalam safara mi alladi mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bi tukadibuuna di weddi bi ci moom. Wala nuziqannahum xal si nañ leen a mosal minal azaabil adnaa ci mbugal mi da aji gën a jege, mooy mbugalam àdduna mi. Ku Yàlla na ma na ma xalak ëllëg dana la ko xamal fii de, nga xam ko nangu ko, wala nga xam ko dëgg sa tànk moo ci ne. Dégg nga, waaye cin bu naree neex rek su baxee xeeñ, waaye su naree naqadi it su baxee xeeñ. Dégg nga, loolu moo ci nekk de. Yàlla dana leen nattu, ñu def leen ay jaam, jàpp leen ci toori xale yi, xare yi, métital leen. Loolu am na di. Yàlla dana leen defal beekoor. Ana nitu Muusaa ña, ana ñeneen ak ñeneen. Ah, gars yi lu ñu waxoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: rey nga suñ mag ñi nga xam ne ay borom alal lañ ci jaasi, bëgg a rey suñ xale yi ci xiif. Kon beekoor ak ay feebar yoo xam ne dañ leen koy teg. Léegoo léegi nga gis xéefar boo xam ne nam bëree xalal, waaye xam na feebar bu nekk ci moom, bu la wóoroon ne, bu ko wóoroon ne mën nga ko faj rek, mu jox la alalam ci. Dégg nga, moo tax danañ leen mosalam mbugal mu gën a suufee fii, duuna al adaabi walis mbugal ma al akbari ma da aji mag de, laallahum xamaana léegi ñoom yarji'uuna ñu dellu ci gëm Yàlla de. Fii la leen Yàlla di njëkk na topp, suñ nanguwut rek Yàlla xaaree leen mbugal mu mag ma de. Wa man azlamu, kenn gënta mën a tooñ, mimman zukkira ca ka tuddeef nañ fa moom bi ayaati rabbihi ci alquran Yàlla ji de, Alquran sunu borom subhanahu wa taala. Maarada, topp mu dëddu, anhaa, walis ko, du ko gëm de. Kooku kenn gënu koo mën a tooñ. Inna, naka ñun dey, muntaqimuuna, way mbugal lañ, minal mujrimina, ci kàccoor yi nga xam ne dañuy weddi borom bi subhanahu wa taala. Wa laqad aataynaa, jox nañ, Muusa, Muusa, alkitaaba, Tawraat, falaa takun, bul bokk mukk, fi miryatin, ci way sikk ña, fii min liqaa'i, ci dajeeg moom de. Wa ja'alnaahu, def nañ ko moom Muusa ak téeram, hudan, muy njub de, koo xam ne dafay juble ci téere booba, li bani Israil, ñeel waa bani Israil. Wa ja'alnaa, ñu def, minhum, ci ñoom, a'immatan, ay njiit, yahduuna, ñoo xam ne dañuy jubal nit ñi de, bi amrinaa, sunu ndigal, lamma sabaru, ba ñu muñee de. Bañ muñee lañ ko xeeyoo. Li tax bañ muñee, lu tax mu dugal ci bañ muñee? Parce que am nañu Muusa bàyyi woon ginnaaw, ñoo xam ne bay Muusa di wéy lañu ànd ak Muusa Samiri yi jaamu yi ko. Xam ne ñu muñoon dugguñ ca loola. Ndax muñ mooy miftaahul xayraat. Buur ne muñ mooy caabi bopp yiw yëpp. Képp ku muñ, sa mujj lu baax lay doon. Ndax lan? Inna Allaha maa sabirin. Yàlla ngi ànd ak way muñ yi de. Yonentu ne képp ku bëgg a nekk ku dëgër, del muñ rek, ndax Yàlla dafay nekk ànd ak yow. Xoolal banu Israil, ñi ci nangu woon a muñ lor yaa, ñii ay jaam lañu xoon, ñii néew doole lool, waaye terewul Yàlla daf leen a mujjal. Lan la wax fii? Wa ja'alnaahu hudan li bani Israil. Dégg nga, def naa muy jubal waa banu Israil. Ñoom de nekkoon nañ ay njiit, lépp muña leen ko teg de. Wa kaanu, nekkoon nañ, yuuqinuuna, di way hóolu, dégg nga, bi ayatina, ci sunu kaawteef yi nga xam ne mooy tegtale kattanal buur. Inna rabbaka, naka sa borom, huwa moom, yafsilu, moo da aji fasale, baynahum, seen diggante de, yawmal qiyaamati, keroog bis pinc, fiimaa kaanu, ca la nekkoon nañ, yaxtalifuuna, di wute, fii ci moom de. Awalam yahdi, kanaa awalam yahdi, kanaa gindi woo, lahum, ñeel leen, ñoom yéefari Màkka, gindi woo leen, tegal leen Alquran, ne leen nii la ak nii ak nii ak nii, def na ko di. Kam ahlaknaa, ñaata lañ alak, minhum, min qablihim, si seen njëkk, minal quruuni, ci ay maas. Waaw, waaw. Yamshuuna, yoo xam ne ña ngay dox, fi masaakinihim, ci seeni kër de, jugee ci seen tukki ya, jëm fu mel ni Shaam. Inna fi daalika, naka nekk na ci loolu, la ayatin, kawteef yi tegtale kàttanal buur. Afalaa yasmauna, xanaa doo leen dégg de. Awalam yaraw, xanaa xooluloo, annaa, naka ñun, nasuuqu, danañu màng, almaa, ndox, ilal ardi, jëme ko ci suuf, dégg nga ko, aljuruzi, ba da aji fendi, suuf sa da aji wow. Ñun ñooy màngee ndox jëlee ko ci asamaan, indi ko ci suuf si wow de. Fa nuxriju, ñu génnee ci suuf sa, bihi, ci moom, zar'an, mbayteef, taakulu, goo xam dana mu lekk, minhu, ci moom, an'aamuhum, seeni jur gi, wa anfusuhum, ak seen bopp. Afalaa yubsiruuna, mu loog yéen ma du ngeen xool bëti basiratu ba gis dëgg waay. Dëgg jafewut a gis di. Wa yaquluuna, daal di wax jullit ñi, mataa, ana kañ la, haadal fatxu, gile ubbi waay, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal. Yéefar yaay wax loolu jullit. Qul, waxal na yawmal fatxi, bisub ubbee ba, laa yanfa'u, du jëriñ, alladina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, imaanuhum, seen ngëm ga de, wala hum, déet ñoom, yanzuruuna, yunzaruuna, ñuy xaar de. Ñoom fatxu googu ñuy laaj jëriñu leen dara. Dégg nga? Fa a'rid, dëddul, anhum, ci ñoom, wantazir, te nga xaar wàcc ak mbugal ga, innahum, naka ñoom, muntaziruuna, way xaar lañ. Nga xam ne mooy wàcc ak mbugal ga, te mbugal ga dana dikk seen kaw de, dara lañ ci mënul, du jaas. Foog ñu jot ca mbugal ma de, xaw ma ñoom luñ ciy xaar. Suratul Ahzaabi, saaru Ahzaab. Saar wi wax nañ ne guddoon na ba xem ni saaru Baqara, waaye mujj gi lañ ko wàññi ba mu nekk 70 aaya ak 3 de. Saar wu doy waar wu yéeme la, ndax 73 moom la yonentu wax ne sama xeet xaaj nañ 70 xaaj ak ñett. 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Saar wi 70 aaya la ak 3. Di saaru Laxzaab. Laxzaab mooy kuréel ba, dégg nga, dana ñëw ci taarixam léegi, incha Allah. Bismillahi, sof na ma suma tudd si tudd turu buur. Arrahmaani, buur ba daa ji yërëm mbindaa foo ne àdduna yëpp. Arrahimi, buur ba daa ji xéewal jullit daal ci àllaaxira. Kañ la wàcc? Mooy bi naafiq yi bëggee wor yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi
Di ko fexeel.
Xare Xandaq daal di taxaw. Buur ne: yaa ayyuhan nabi, xéeyow ki Yàlla solo yónni la, ittaqillaa, ragalal Yàlla, wala tuti' ta bul topp alkaafirina, way weddi, wal munafiqina, ak naafiq yi. Inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañu aliman, di aji xam lépp lu mën a do balaa wàcc, hakiman, di aji xereñ ci ni muy bindee rek. Yow yonantu bi, ragalal Yàlla. Xam nga ne jikkooy ragal Yàlla ci yonantu la ne. Waaye baat bi dëgg lu muy firi mooy yonantu saxal ci ragal Yàlla. Yonantu lépp lu ko Yàlla di digal bëri na ci loo xamante ne nii pour jullit ñi. Wa inna Allah, nu ko xadis ba waxee woon ci Aba Zar, wa inna Allah amara al muminina bi ma amara bil mursalin. Yàlla lim digal jullit ñi, loolu la digal yonantu yi de. Kon bu ne yonantu ragalal Yàlla, li muy firi mooy saxal ci ragal Yàlla, ndax yonantu mooy jëme ragal Yàlla. Loolu mooy maanaam yi de. Ndax bi ko Yàlla di wax naan ko yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir, boobu mi ngi waaraate, mi ngi def ak mbaax, mi ngi bëgg ñëpp baax. Waaye lu tax Yàlla wax ko loolu mooy maanaam na ci sax rek. Wala tuti'il kaafiriina wal munaafiqiina inna Allaha kaana aliman hakima. Wattabi', toppal, maa yuuhaa, la dana wax yu ko ilayka, jëm ci yow, min rabbika, mu tukkee fa sa borom. Te loolu mooy Alquran. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana masta dañ xabiran, di aji dantu bi maa ta'maluun, ci la da ngeen ko def de. Wa tawakkal, na nga wakkirlu, ala Allahi, ci Yàlla, wakkil ko ci mbir de. Wa kafa, doy na, wakiilan, wakkil ku ñuy dénk mbir billaahi, ci Yàlla de. Maa jaala, defut, Allahu, Yàlla, li rajulin, ñeel benn waay, fii jaw ci biiram, min qalbayni, ci ñaari xol. Amut kenn koo xam ne ñaari xol la la Yàlla defal. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Sababi wasalam, mu ne wàcc na ci waa ji ñuy wax Jamil bun Muammar al-Fihri. Dafa xamoon xela, xama xela, xama xel ba lépp lu mu dégg fa koy mokkal. Moom Jamil de, mu daan dox di wax nag naan: man ñaari xel la ma Yàlla defal, ñaari xol moom la ma Yàlla defal. Yàlla bëgg koo fen loo. Mu ne moom li wàcc ci Muhammad, moom li muy mokkal moo ëpp li Muhammad di mokkal. Jamil moo mën a fen. Léegi nag bisu Badar biñ dàqee mushrikuuna yi, dafa dawa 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 daw be dafa jaawale ñaari dàllam yi. Dafa sol benn dàll bi ci tànk bi, jël benn dàll bi sol ko ci loxo, di daw, di daw ba mu jotee Abi Sufyaan, Aba Sufyaan. Mu naan Abi Sufyaan naan ko: an sama dàll yi sax? Man sama dàll yi gisuma ko di. Aba Sufyaan ne ko: na'lakal uxraa fi yadik, yow sa beneen dàll bi yaa ngi ko sol sa loxo bi. Mu ne ko: ah, maa kuntu ara, lii de gisuma ko woon de. Mu ne ci la gaa ñi ne: ah, kon kii li muy wax ne dafa am ñaari xol dafay fen. Ndax ko am ñaari xel, sa xel mi mën naa nekk ci dàqe gi ñu la dàqe, sa xel mi nekk ci sa matériel yi. Waaye yow tiit ngaa tiit, dawa daw ba sol sa benn dàll bi sa tànk, benn bi ci loxo bi, nga ne yow da ngaa am ñaari xol. Ah, ku kay waxu dëgg, su ne dafa am ñaari xol it waxu dëgg. Ko am ñaari xol du doxalee noonu. Yàlla tontu ko nag na ko waxu la dëgg. Maa jaala Allahu, defut Yàlla, rajulin, ñeel benn góor, dégg nga, fii jaw fii ci biiram, dégg nga ko, ci dënnam, min qalbayni, ci ñaari xol de, mënta nekk de. Mu ne bu ñu waxee ne diw ñaari xol la am, maanaam yi mooy ne ku dëgër la, ku mën a wattu la de. Waaye Yàlla defalut kenn loolu. Wa maa jaala, defut, azwaajakum, seen soxna, allaayi ñaa xam ne tazaaru na, allaayi tazaaru na, dégg nga, yéen a ngi leen di feeñu, maanaam mooy dagan nañ leen, dagan na leen, min hunna, ci ñoom, ummahaatikum, seeni yaay de. Tazaaru mooy koo xam ne dangaa def tazaar ak moom, mooy ne doo joteeg moom. Azahaaru ci njëlbéen islaam moom lañ daan ooyee fase, ak talaaq moom lañ ko daan ooyee de. Moom mooy lan? Comme nii nga xamee ne wax na ne da nga dégg waaju ne: anta indi ka zahri ummi, yow ci man comme sama gannaaw ndey. Noonu lañ daan fase. Mu ne su dégg nga, noonu la demee woon de. Bañ demee nag ba qad sami Allahu daal di wàcc ca xatteb Xawlata.
Mu daal di wax soxnaam loolu, ne ko ni sama yaay nga mel ci man. Yonentu ne déedéet, loolu mënta nekk, mënta nekk comme yaayam de. Ñu daal di génnee passé moom. Buur ne wa maa jaala defut adiyaakum seeni oote abnaakum seeni doom. Dégg nga, loolu sababi wasalam mooy ci xaqi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu bàyyee Ummu Ayman, nga xam ne mooy Barakatul Habashiya. Ummu Ayman ni yonentu doon wax ne ummi baada ummi, Barakatu la tuddoon de, ak Zeyd ibnu Xaaris, nga xam ne jaamab soxna si yonentu la sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu yónnee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko baayam déggee, daal di dikkal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kii du jaam, kii doomi buur la, jox ma ko, delloo ma ko, ma yóbbu ko de. Baayam ne ko, yonentu ne ko ah déet, man kay téewu ma ko. Tànnloo ko, tànnloo ko rek. Ñu ne ko Zeyd, ndax yow da ngay tànn des ci njaam ànd ak yonentu Yàlla Muhammad, wala ngay tànn nekk gor, ñu dem ci sa maam sa baay yi nga xam ne ay buur lañ, buñ dee nga donn leen? Mu ne Zeyd ne man tànn naa nekk jaam ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ab jullit, moo ma gënal gore nekk di bi xéeféer comme yéen. Baayam daal di ko mere, wax ko wax ju bon. Xoolal mujj gi sax baayam ci boppam dem na ba jamono mu tuub, ñëw nekk saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu ne ndigam Zeyd tànn na ma, man tam tànn naa ko. Daal di ko goreel, daal di ko adopté, def ko muy doomam. Baayam mere woon ko, waaye mujj na nekk di saxaaba bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca jaay yu yetu day gis koo xam ne rek dafay jël benn waay rek doomoo ko, def ko adopté ko rek. Loolu ba léegi sax dafay am ci jaay, su deexee mu donn ko. Te koo xam ne da nga koo doomoo, du sa doom, mënut laa doon, doom bi nga jur ci gaño moom moo la mën a doon. Léegi nag moom Zeyd moomu takkaloon na ko Zeynab bintu Jaxsh, nga xam ne yaay Zeynab bintu Jaxsh mooy Safiyatu bintu Abdul Muttalib, nga xam ne demoon nañ banaan Zeyd doomu Muhammad, Zeyd bun Muhammad, Zeyd bun Muhammad. Mu takkal ko Zeynab bintu Jaxsh. Bi mu ko takkee, ñu dem ba diir, sëy boobu daal di dañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran digal ko mu takk ko de. Keroog bi mu ci diisoog Zeynab, Zeynab waxut dara. Dañoo toog bis rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naafiq ya ak yéefar ya naan la kii de jabari doomam la takk, kii de jabari doomam la takk. Alquran wàcce ne bu leen waxati Zeyd bun Muhammad, bu leen ko waxati de, ndax buñ ne Zeyd bun Muhammad mooy ne Zeyd doomi Muhammad la. Bu boobaa lële dafay ñaaw. Waaye Zeyd bun Xaarisa, bu boobaa moom Zeynab mii mu wacci, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Loolu islam daganal na ko de. Moo tax mu ne maa jaala adiyaakum abnaakum daalikum, loolee qawlukum mooy seen wax, bi afwaahikum, ci seeni làmmañ yéen yahud yi ak naafiq yi. Wallahu Yàlla yaqulu xam yaqulu moo daaji wax alxaqa dëgg, woote moom yahdi mooy juble asabila yoonu dëgg wa de. Uduuhum woo leen leen li abnaihim ci li abaihim ci seeni turu baay de. Bu leen wax Zeyd bun Muhammad, dégg nga, askana leen ko ci baayam. Huwa loolu aqsatu moo gën a maandu inda Allahi fa Yàlla. Fa in lam taalamu, su ngeen xamul, abaahum seeni baay, ixwaanukum seeni bokk fi diini ci diini de, wa mawaalikum ak seeni moomeef de. Zeyd ne ana Zeyd ibnu Xaarisata, man maay Zeyd bun Xaarisata. Teraanga ji Yàlla jox néeg boobu mooy ñeent ci ay waajur ak i doom nekk nañ saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom. Xaarisa saxaaba yonentu bi la, doomam Zeyd saxaaba yonentu bi la, doomi Zeyd Usaamata saxaaba yonentu bi la, doomi Usaamata Muhammad bun Usaamata saxaaba yonentu bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii teraanga la joo xam ne Yàlla defal na ko ko, waaye defal na ko Seydina Babacar. Abu Quhaafata Usmaan moo jur Babacar, gëm na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar gëm na yonentu bi. Abdourahman doomi Aboubacar gëm na yonentu bi. Doomi Aboubacar mooy Muhammad ibnu Abdourahman, gëm na yonentu bi.
Ñi ñëpp di ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yombut. Yàllaa ko jagleel ñooñu de. Buur ne fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum wa laysa nekkul aleykum di war leen junaaxun bàkkaar fii maa ca la nga xam ne axtaatum juume ngeen bii ci moom de. Am na koo xam ne nag miinoon na Zeyd ibnu Muhammad. Ñu dem ba Yàlla aaye loolu, mu juum ne Zeydu ibnu Muhammad. Loolu la Yàlla di wax, wa laysa aleykum junaaxun fii maa axtaatum bii. Bu ngeen juumee wax ko, waaye du ne seen xol bee ko jublu, loolu amul problème, amul bàkkaar. Walakin, waaye li fi ne, maa taammadat wéeruwut qulubukum seen xol ya ca loola de, seen xol ba teewul loola de, seen xol ba teewul loola de. Wa kaana masta dañ Allah Yàlla gafuran di jégalaa koon ci li ngeen di wax te juum ci, rahiman di yërëmaa koon de. Annabi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a yeey bil muminina ci jullit ñi min anfusihim ci seen bopp de. Yonentu gën a yeey ci jullit ñi di lépp lim leen xoone loolu lañu war a def, loolu lañu war a def. Lu Yàlla wax, maa ataakum rasulu, maa ataakum rasul, lu jox leen Yàlla, fa xudu na ngeen ko jël, wa maa nahaakum anhu fantahu, lu mu leen tere na ngeen ko ba. Dégg nga de, moo tax yonentu ne ana awlaa bil muminina min anfusihim. Man maata wa taraka maalan fa maaluhu li warasatihi wa man taraka daynan fa alayya daynuhu. Man maa gën a yey jullit ñi seen bopp. Ku dee ba fi alal, xalal ji nañ ko jox ñi ko war a doon. Ku dee ba fi bor, nañ ma indil bor bi, maa koy fay. Xanaa loolu mooy jikko ju baax. Xanaa kay su fekkoon ne dafa ne ku dee nañ ma indil alalam, boo amee bor maa koy fay. Waaye ku dee bu bàyyee alal nañ ko jox ñu ko war a doon, bu amee bor nañ ma ko indil, maa koy fay. Kooku mooy amirul muminin dëgg-dëgg. Buur ne wa azwaaju ay soxnaam ummahatuhum ñooy seen yaay yéen jullit ñi. Dégg nga, moo tax yonentu bi soxna sum takk ba fase rek kenn sañu ko takk, ndax comme takk rek yaa ngi ci jullit ñi, kum masa takk rek yaa ngi ci jullit ñi de. Dégg nga, waaye waxul ne jullit ñi yëpp doomi yonentu bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkoon ne jullit ñi yëpp doomi yonentu bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, kon yonentu bi mënta takk Aysatu, Babacar doomam la, mënta takk Hafsatu, Omar doomam la, mënta takk, dégg nga, ñu bëri ci doomi sahaaba yi yu mel noonu. Moo tax waxul ne jullit ñi awlaadu nabi, waaye dafa ne jigéen ñi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yaay jullit ñi de. Ulul arxaami, ñuñ xarmal yi, baaduhum lenn seen awlaa ñu gën a yey baadin ci lenn fi kitaabillahi ci dogal bi Yàlla, minal muminina ci jullit ñi de, wal muhajirina ak way gàddaay ña, ña xam ne muhajiruna lañ de. Su fekkee ne yow ak kii ay xarmal ngeen, yaag boom yéen a bokk ndey ak baay, mu takk soxna, mu génn àdduna, magam wala rakkam mën na koo doon te dafay dagan ci moom. Waaye bu fekkee, dégg nga ko, dafa nekk di dundu, munu koo takk, dégg nga, mu fas yow mim bokk ak ndey ak baay nga takk ko, déedéet, rafetut ci lislaam. Waaye daal bu fekkee ne dafa dee, moom mën na koo takk de. Moo tax mu ne wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi minal muminina wal muhajirina. Noonu la ay muhajiruna doon def sax de. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, noonu la de.
Illa an taf'alu ila awliya.
Mu ngo illa an taf'alu, illa an taf'alu, lu dul ngeen def ko, ila awliyaikum, ci seen kilifa, maarufan, ci njëkk de, mooy ak ndénkaane boo xam ne njëkk la de. Kaana masta dañ zalika loolu mooy toxal googu fil kitaabi ci téere mastuuran, di loo xam ne dañ ko bind ca lawxul mahfuuz. Wa fàttalikul id axasnaa ba ñu jàppee mina nabiyyiina ci yonentu yi misaaqahum seen kóolure de. Wa minka ak ci yow maatufun, wa min nuuhin ak ci Nuuh, wa Ibrahima ak yonentu Yàlla Ibrahima, wa Muusa yonentu Yàlla Muusa, wa Isa ak yonentu Yàlla Isa ibnu Maryama. Dégg nga, wa axasnaa ñu jàpp minhum ci ñoom misaaqan kóllëre galizan gu da aji dëgër lool. Omar ne bi abi anta wa ummi ya rasulallah. Inna Allaha jaalaka xaatimal anbiyaa wa dakaraka qablahum. Ah, sang ba, jotee naa la sama ndey ak sama baay. Waaye lii nu mën a demee moom? Yow Yàlla yow la mujjee yónni, muy tudd yonent yi njëkkee.
Xanaa loolu mooy karaan xeble xebleetut. Dégg nga, loolu nu mën a demee moom. Yàlla nee na wa min ka, si yow la njëkkee, wa min Nuuhin, mel ni yaa leen gën a teew sax, wa Ibrahima, Musa wa Isa ibn Maryam. Ah rek yonentu sallallahu alayhi wa sallam muuñ, dag-dagal bopp ne: awa taarif man ana yaa Omar? Man ndax Omar yow xamula maay kan man? Ana kaza, ana kaza wa ana kaza. Te boo demee ci hadis joo xam ne hadis ju gudd gudd la, hadisu haddathana Abu Muhammad Ahmad ibnu Abdul Karim ibnu Marwan al-Jarjani al-Mughira qaala haddathana Ammar bun Raja qaala haddathana Abdullah ibnu Musa al-Abasi qaala haddathana Sufyan ath-Thawri an abi an Mujahid an Ibnu Abbas wa Ibnu Umar wa Abi Sa'id al-Khudri qaala salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin. Mu ne yonent bi julli na ak ñoom bés, benn bés, salaatul fajri, boobu fajar. Xadis bi nag dafa gudd lool, du ma ko eggale. Lama faraga min salaati, bi mu paree ci jullim ji rek, aqbala bi wajhihil karim, mu jàkkaarloog ñun ak xar kanamam bu tedd ba de, alallah fa Yàlla, ila naas si nit ñi, wa asnada zahrahu ila al mihrabi, mu daldi wéet gannaawam gi ci mihrab ba, yatala'la'u wajhahu nuuran sha'sha'an, xar kanamam baa ngay jolli, dégg nga ko, di bërëx bërëxi ci leer. Mu daal di ne Omar, yaa Omar ne: yaa rasulallah, ma ahsana wajhak, waaye sang bi, waaye sa xar kanam bi rafet, wa ahla mantaqaka, sa kàddu gi neex na, wa asdaqa xadisa, gën mënu ma musu maa gis lu gën a dëggu sa waxtaan. Dégg nga ko, wa araqa mawaddat, waaye sa mbëggeel a set, wa alaqaka wa ulayina ariqataka. Noonu la ko toppee moom Omar, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba tagg yee jeex. Lu ko yonentu tontu? Dafa muñ ne ko: yaa Omar, atadri man ana? Muloo ko: yow Omar, ndax xam nga maay kan? Ana alladi ishtaqa Allahu taala ismi min ismihi, fa Allahu taala mahmudun wa ana muhammadun wala faxra. Man maay ki am teraangaay Yàlla xotti turam wi xàcca ne mooy Mahmoud, maay Muhammad.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko réew ma ko de. Yaa Omar, atadri man ana? Omar, kanaa xamuma? Kanaa xamu maay kan? Ana alladi xalaqa Allahu azza wa jalla awwala kulli shay'in nuuri, fa sajada fa baqiya fi sujudihi 700 aamin, fa awwalu kulli shay'in sajada lillahi azza wa jalla nuuri wala faxra. Man Muhammad, soo ma xamut, man Omar maay ki nga xam ne man la Yàlla njëkk a bind sama leer. Leer googu sujjóot, dégg nga ko, 700 at. Juróom-ñaar am na solo de. 700 at sama leer gaa nga sujjóot. Leer googu li njëkk a sujjóotal borom bi subhanahu wa taala mooy sama leer. Omar, kooku mooy man. Yow Omar, atadri man ana? Loolu du puukare ci man de. Omar, kanaa xamu man maay kan? Ah, ana alladi xalaqa Allahu al arsha min nuuri, wal kursiyu min nuuri, wal lawxu min nuuri, wal qalamu min nuuri, wal shamsa wal qamara min nuuri, wala faxra. Omar, maay ki nga xam ne, dégg nga, arash leeram ci man la ko Yàlla bind, kursiyu leeram ci man la ko Yàlla bind, lawhu leeram ci man la ko Yàlla bind, qalam leeram ci man la ko Yàlla bind, jant ak weer seeni leer ci man la ko Yàlla bind, wa nuurul absaar, gët yi gis seen leer ci man la ko Yàlla bind, wala aql, dégg nga, ci lépp min nuuri, dégg nga, xel mi xelaat bay yëral nit ci man la ko Yàlla bind. Nuurul maarifa mooy leer gii delloo waay ca fitratu, mu xam moom kañ la fi, fu mu jugee, fu mu jëmal la, li fi ne lan la. Dégg nga, loolu mooy nuurul maarifati. Loolu yëpp nga xam ne yonentu nee na fi qulubil muminina, mu ne ko min nuuri wala faxra, loolu yëpp ci sama leer gi la jugee te puukare ko, puukare wu ma. Noonu la ko toppee naan ko: yaa Omar, atadri man ana? Omar, kanaa xamuma maay diw? Omar, kanaa xamuma? Xadis ja dafa gudd lool, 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 lool. Dégg nga, xadis ja dafa gudd lool. Waa yow miy déglu, man ndax lii du gàmm? Lii du gàmm. Lii de yonentu moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Omar a ngi toog, mbooloo maa ngi toog. Te li gën a jafe mooy gàmm sa bopp, ne man maay diw sàngam, maay diw sàngam. Loolu yonentu rek ko sañ. Keneen ku ko fi wax ñu dem bala. Ñaari pël yi taxawoon di seetaan Baay Ñas muy gàmmu ci yonentu bi, mu naan bëtam yi nii la mel, nii boppam ba nii la mel, xam nga dafa niroog moom. Beneen pël bi ne: ah, nañ dem, Jolof dafa fonk boppam, xoo nit ñi bañ ñëw muy gàmmu ci boppam. Dégg nga? Ah, xoo nit ñi, dajale nit ñi bañ ñëw muy wax ci boppam.
Fekk bàyyi ci yonentu bi lay wax sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga day moo tax gàmm, képp ku la ne gàmmu daganut, tëralal ko hadis bi, ne ko lii lan la, wax ko lii lan la rek. Te booba mbooloo ñoo daje woon ba ko yonentu bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, di xamle moom mooy kan, lan mooy ay jikkoom, kañ la fi woon moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloy gàmmu di. Gàmmu tagguñ ci yaayu kenn, tagguñ ci bàyyi kenn ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ci tuddee kenn rek, kooko fa ñoo jàngal ni yonentu bi melo, ñu tudd ko, gërëm ko ci. Kon ku lay tayalloo ci gàmm, soo ko sañee wax doo jullit sax, juumu. Waaw, ndax gàmm du dara lu du tagg yonentu Yàlla Muhammad. Te yonentu moo njëkk a tagg boppam, dégg ngeen li wax, te hadis bi sax eggut. Lu ne wax na ko ci moom de, ne moom mooy kooku. Léegi nag ñooñu lan lañ ko gisee ñoom? Buur ne li yasala, ngir na laaj, as-sadiqina, way dëggu ya, an sidqihim, ci seen ak dëggu de. Wa adda xadu lil kafirina, ñeel way weddi ña, azaaban, mbugal, alimun, mu daaji tadde. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, uzkuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal ak Yàlla, aleykum, ci yéen, is jaatkum, ba ngeen dikkee, junudun, di ab armée de. Ma loolu lu ko wasal, loolu mooy suratul Ahzab. Laaya ji sabab ak wasam ma nga wàcc sa xasootu Xandaq, xare Xandaq, muy xare boo xam ne yahud ñoom Bani Xarisata ak Bani Nadir dañoo demoon dëkk Madinatul Munawwar. Lu tax ñu dëkk fa? Mooy dañoo déggoon ne yonentu mujjug jamono sallallahu alayhi wa sallam Madina lay dëkk de, bu gàddaayee Madina lay dem. Ñu gaal yi génn ñoom dem Madina pour xaar fa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonentu ñëwee ne leen mu loog yéen mu jaalu leen indi fii, ñu nettali ko ne ko dañoo jàngoon suñu téere yi ne yonentu mujjug jamono fii lay feeñee de. Bi ñu ko gisee rek, yonentu daal di bind leetar, daal di ko lëraanteeg yahud ne du xeex ak ñoom, buñ xeex ak moom, duñ dimbale kuy xeex ak moom, du dimbale kuy xeex ak ñoom. Ñu daal di enregistré leetar boobu. Ñu daal di, dégg nga, tas ji leetar boobu ci jullit ñi yëpp ak ci yahud yi yëpp. Bañ demee ba xare Uhud passé nag, waa ji ñuy wax Xay bun Axtab moo dox dem Makka, daal di kóllëranteeg Abi Sufyaan nafiq ci xeex ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di fas kóllëre, daal di war dem dëkk ba ñuy wax Xatfaan, war dem dëkk ba ñuy wax Hawzaan, war dem Habasha, daal di dajale ñoom ñëpp, dégg nga, lu toll ni 10,002, daal di takkaloo leen xare. Mu takkaloo leen xare de. Bi mu leen takkaloo xare, xeet yim dajale danaa la ko wax ci kanam. Ñu daal di ñëw ne dañuy xeex ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waxuñ ko dara de, dañ ko bëgg na bett. Tay naa fekk ñoo pare loolu. Biñ ñëwee bañ jege si rek, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko yëg de, daal di xoo ki nga xam ne mooy Salmaan, Salmaanul Farisi. Xam nga dëkku fa, dafa intelligence, ndax Salmaan def na 60 at ci jaahiliyatu, 60 at def na ko ci jaahiliyatu, pexeem kàccoor yëpp xam na ko, ni ñu xeexee Salmaan xam na ko. Mu ne ko: Salmaan, indil ma sa gis-gis ci noonu Yàlla yi, naafiq yi takk seen xare tam nañ 10,002 jëmal si, waxal ñu gaaw. Salmaan ne ko: ñun de lu mel nii bu xewaan, dañuy gas pax mu xóot mu rëy, moom la ñuy wax xandaq, pax mu mel noonu moo tudd xandaq. Ñu gas ko mu wër Madina ba nga xam ne ñoom bu ñu egsee kenn ci ñoom du mën a dugg rek. Bi yonent wootee daal di génnee gis-gisab Salmaan bi, ne Salmaan moo gisee nii, jullit ñëpp kontaan. Waa muhaajiruuna naan Salmaan ci ñun la bokk, waa Lansaar naan Salmaan ci ñun la bokk. Yonentu ne leen: déedéet, Salmaanu minna ahlul bayt, Salmaan ci suma waa kër la bokk. Ñoom ñëpp di xëccoo Salmaan ngir lim génne lu for lool. Yonentu daal di leen saat, ku nekk mu ne la demee leen fii, yow commencé gas fii, yow commencé gas fii, ba ñu wër dëkk bi de. Ñu pare pour gas ko. Ba ñuy gas di gas ba yàgg, ñu egg ci aw xeer wu ngand woo xam ne dafa dëgër dëgër dëgër, ñoom kenn mënu ci dara.
Bañ ci mënutee dara, Salman daal di ñëw wax ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi daal di jàpp. Ba mu jàppoo del la fekk keroog yonantu or na 3 fan yoo xam ne dogut benn bés. Hi, loolu di ko sant gay mënu ko wala faal wala jaañee ni mënuñ loolu de. Dégg nga, wala ñoo xam ne buñ too xoolee seen bopp yi la ñuy nekk di tooyal rek. Dégg nga, tëdd ci ruq yi rek, léegoo-léeg ñu gis ndox sax fañ tëdd. Dégg nga, 3 fan yu teg taloo yonantu dogut. Bi nga xamee ne sotti na njàppitam wa ci xeer wa, daal di takk ndigg li, nee nañ jël na xeer sax ngir xiif. Takk yonentu ne jox leen ma sémmiñ gor ngorka gi, gorekaay gi. Gaa yi daal di ko jox gorekaay bi. Yonentu daal di xàccu, daal di dóor xeer wi. Bi mu ko dóoree, Salman ne dafa mel ni lampab kandiye boo xam ne dafa leeral àdduna bi laa gis. Mu ne tey genn wàllu xeer wi, xeer wi xaaj ñetti xaaj, xaaj benn xaaj bi dañ. Mu ne yonentu dóoraat, ma gisaat leer gu ko gën a màgg. Yonentu dóoraat, xeer wi mel ni sunguf. Yonentu génn, Salman ne ko: yaa rasulallah, wallahi ra'ayna ajaban, ñun de gis nañ kéemaan bi nga dóoree xeer wi, leer gu màgg giñ gis, ha yëm nañu de. Yonentu ne sahaaba yi: awara aytu mara Salman? Li Salman gis, gis ngeen ko? Gaa yi ne ko: waaw, gis nañ ko de. Yonentu ne leen: bi ma dóoree dóor bu njëkk bi, leer googu ngeen seen moom la sànni Yàlla, sànni suufu Yemen, sànni ko suufu Sanaa ul Yemen, sànni ko ca Xayrata, bégal ma ne sama xeet ñooy moom foofu yëpp, foofu yëpp dana ubbeeku te mi ngi tëju tey. Mu ne leen: ñaareel ak leer gi ngeen gis, Yàllaa ko sànni Faris, dégg nga ko, sànni ko Róom, ci dingiree àdduna bi yëpp. Leer gi fu mu fi jëmi rek jullit yaa dana fekk. Wa sayablighu mulku ummati ma dawali, fépp foo xamante ne nii leer gi dugg na fa rek, nguur ak sama diine ji dana fa yegg de. Dégg nga, nafiq yi bi jotee ci baat boobu ne: ah, seen yonentu bi li mu leen wax ni fay làmbatu rek, waxul dara de, li mu wax du dëgg de. Ah, moom ragal ay noonam moo tax muy gas kii tund wi, moo tax muy gas dëkk bi pour noon yi buñ fa dugg. Muy wax naan bés dana ñëw mooy moom dëkk yi yëpp. Shattaana ma bayna hada wa bayna ma yàq, lim leen wax ak lii xew uuteen. Nafiq yi wax loolu di loolu nag ca la Yàlla wàccee: qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir tuuliju layla balaa ja jeex. Yàlla daal di ko wàccee de. Ta yonantu mooy ki Yàlla soob pour jox ko nguur de, te jox na ko ko nag. Dëkk yooyu toj nañ de. Bi loolu xewee, ñetta kon xare ñu jëm ci Medina. Abu Sufyaan bun Harb moo leen jiite. 20 fan sax nañ ko ci buntu Madina, mënuñoo jéggi xeer pax mi, ndax pax mi dafa xóot, dafa rëy, dafa gudd, mënuñ koo jéggi de. Ñu nekk fa léegoo léeg gaa yi sërxal ay fet jam bàyyi jullit yi, léegoo léeg ñu sànni ñoom tam ay fett, kenn mënta dugg de. Ba benn waaye boo xam ne moo doon seen jàmbaar ja ñoom xare Xandaq, xéefar yi ñëwoon, ki gënoon a jàmbaar ci moom nga xam ne jullit ñi sax dañ ko ragaloon mooy Amru bun Abdu Wudd. Amru bun Abdu Wudd dafa jéggi ba yàgg rek mu yëngal laab ak fasam gi, mënatut a muñ, daal di plongé ak fas wi, daal di jéggi dugg biir Madina, taxaw di yëngal fasam wi. Jàmbaar ne waaw, ne ko: ana Muhammad? Hé Muhammad, Yow yaa wax ne xéefar yu bari ci benn bakkanab jullit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi yéen a wax ne man maata minkum daxala janna wa man maata minnaa daxala naar. Maa ngi dóor dënnam na man kese maa pare pour leewaatoo. Ana kuy jóg? Kan moo ñeme ci yéen? Ali ibnu Abi Talib ne bërët jóg taxaw ne: yaa rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booba Ali 17 at la am. Ne ko: yaa rasulallah, ana adhabu ila Amru ibnu Abdu Wudd uqaatiluhu, maay dem, man maay xeex ak moom. Yonentu ne ko: yaa Ali, zaaka Amru ibnu Abdu Wudd, kooku Omar ibnu Abdu Wudd la. Ali toogal, kooku Amru ibnu Abdu Wudd la. Ali toog ba yàgg munu koo muñ, mu buuraat. Yonentu ne ko: Omar la de, Omar ibnu Abdu Wudd la de. Ali toogaat ba muy ñetteelu yoon. Dégg nga, ci la Ali daal di jugaat nag, ne ko: law kaana Amru bnu Abdu Wudd la budda an uqaatilu, même bu dee Omar bunu Abdu Wudd la, force ma xeex ak moom, kii danaa xeex ak moom. Yonentu nag xam ne caaxaan faaxe, ni ko séeréer yi di wax, caaxaan faaxe. Yonentu daal di jóg, daal di jël kaalaam gu tedd gi, kaala ko Seydina Ali ca boppam ba, daal di jël jaasim ja Zulfaxaar, daal di ko jox de, sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jubloo xibla, yëkkati ñaari loxoom yu tedd ya, ne: yaa rabbi, innaka yawma badrin qad axasta Ubaydata bnu alxaaris bnu almuttalib, wa yawma uhudin Hamzata bnu Abdul Muttalib, wal yawma lam yabqa indi illa Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib. Rabbi, laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisina. Dégg nga, yow borom bi subhanahu wa taala, Badar yóbbul nga ma Ubaydatu ibnul Xaaris, jàmbaar ja. Uhud yóbbul nga ma gaynde ak Yàlla gaag yonentum Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Desewuma tey kudut Ali ibnu Abi Talib. Bu demee hayam de, yow Yàlla, bu ma ba ma wéet, yaa gën ji aji kuutal, waaye maa ngi nii, bu ma ba ma wéet. Boo Ali demee rek dinaa wéet. Daal ne Ali: aca dema. Ali daal di yëngal laab ak fasam, dégg nga, ne ko: hee Omar, maa lay oo ci, dégg nga ko, leewaatoo. Omar, maa lay oo ci leewaatoo. Omar ne ko: yow la kan? Mu ne ko: man la Ali ibn Abi Talib. Mu ne ko: yow du ma leewaatoo yow, rus naa laa rey, sa baay sama xarit la woon, ma rey la ëllëg yawmal qiyaam, sa baay naa ma naan sa baay maa reyoon sa doom ci. Mukk, du ma ci dugg, du ma ko def de, laa faalu, du ma ko def de. Ali ne ko: boo ma reyut man danaa la rey man, soo ma reyut man danaa la rey. Lenn rek moo la mën a musal ci moom, man nga wax laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah rek, ci nga mën a muñee ci man de, wa imma an aqtulak, bu dul loolu rek ma rey rek. Amru bun Abdu Wudd daal di mer rek, ne bosee jaasim, dégg nga, rek uti Ali de. Ba mu utee Ali, Ali kër batal fasam, coow li, dégg nga, poussière bi ne kur rek, Ali yëkkati Zalfaxaar rek gàcc ko. Bi mu ko gàccee rek, mu def ñaari gaay ak fasam, fas wi mu waroon ak nit ki ci waroon la Ali xar ci digg bi ba xaraale ba xaraale ci suuf si ay mètre yi mètre, dégg nga, rek ne allahu akbar, allahu akbar rek. Yonantu ne, dégg nga, yonantu daal di jóg taxaw moom it ne allahu akbar, qatalahu wallahi Ali, la fatan illa aliyin wala sayfa illa dul faxaar. Ndaw xamut ku dul Ali, waaye jaasi ju dul zul faxaar amut.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, ndaw luñ tuddee fatan mooy ndaw lu am solo, dégg nga, mooy ndaw loo xam ne dafay mën a meññ lu baax. Moo tax yonentu ne fata amut ku dul Ali, waaye jaasi amut ku dul zal faxaar. Yonentu kabaar, jullit yépp daal di kabaar. Fa anzalallahu riixan wa junuudan lam tarawha. Ca saasa rek ni poussière bi jóge woon, poussière ba tar daal di dal. Yàlla ebal benn ngelawal ndëneex lu neex, sedd ba daal di tar, dégg nga, te dafa xawoon a tàng. Julli xéefar ya fañ toogoon ci seen xayma ya, ñoom ñëpp ñu tiit di pat pati, ku ne di daw di laaxatu sa morom, dégg nga. Ali daal di ñëw, yonentu ne: ana kuy dem yurndul ma xéefar yi, ñëw xibaar ma lan moo nekk ci ñoom tey, ndax dañuy continuer songu ñu wala dañuy dëpp? Ana kuy ñëw xibaar ma loolu? Xudayfatu bnul Yamaan yi ne ko: man ana ya rasulallah, man maay dem. Xudayfa daal di jóg dox tuuti rek, sedd bi xaw koo lor, mu dëppaat ne ko dafa tar, sedd bi dafa métti de, dégg nga, ba mu mën a dem Ci li nga xam ne loolu ba mu mën a dem ci li nga xam ne loolu laa ko yónni. Xudayfata mu ne mu mel ni dañoo teg fuur bu may jaaroo ci sama kanam. Mu ne su may dox sax ay nit man nañoo nekkee sama ndeyjoor ak sama càmmooñ, mu mel ni dañuy jaaru ci man ngir ñaan ak yonent Yàlla Muhammad bi sallallahu
alayhi wa sallam.
Dégg nga, Xudayfata ne may dox ba ma demee ba yegg ca xéefar ya, fekk yonent bi mu ko yebal daf ko ne demal rek nga déglul ma nag, bu dara xew, bul def dara. Xudayfa bu mu ñëwee daf ne leen waat naa ci Yàlla ne bu taxutoon ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, Aba Sufyaan mi nekk seen njiit ma ray ko seen diggante. Ko doon ma ray ko de, ndax booba xéefar yi ragal nañ te jullit ñi seen kàttan yokku na, ndax seen fit dooleeku na. Xudayfa daal di dem. Bi mu demee taxaw ci kanam Abi Sufyaan, Abi Sufyaan daal di taxaw, yéefar yi mu àndat mu ne leen yéen ñëpp taxaw leen. Ñu taxaw, ku nekk mu ne la ki la faree ndeyjoor, ki la faree càmmooñ, ku faree sa morom loxo ndeyjoor jàppal ndeyjooram, ku faree sa morom loxo càmmooñ jàppal càmmooñam ba de. Ñu daal di feddali ne nata'akkadu anna laysa ma'ana ahadun ghayruna, ne ñun rek ñoo fi ne, ñun ñoo war a jàppalante, dégg nga, ñun ñoo war a ànd. Bi mu waxee loolu fekk Xusayfata mi ngi taxaw, am na ku ko faree ndeyjoor. Xusayfata jàpp ci loxol ki ko faree ndeyjoor, jàpp ci loxol ki ko faree càmmooy tam de. Ndeke kim jàpp ci weti ndeyjoor ak càmmooñam Abi Sufyaan. Xusayfata ne ko kii kan la? Mu ne ko man la Abi Sufyaan. Abi Sufyaan ne ko am na lu ma bëgg a wax, su ma ko waxee ba pare rek danaa dellu Makka. Su ngeen ko nangoo baax na, su ngeen ko nanguwut baax na. Ñun bi ñuy ñëw waaju ñëwoon ngir xeex, ñun dañ ñoo huruj, dañ ñoo xor, dégg nga, liñ préparé woon du xeex, day fen di. Bani Xarisata, Bani Nadir, Banul Xatfaan ak waa Hawzaan, dégg nga, xoolal Muhammad bëggutoon a xeex ak ñun kenn ci ñii, ba pare ñoom ñii ñoo ñi dajaloo ñëw def seen armée ne dañuy xeex. Mi ngay wax waxi naafiq, dégg nga, ñun préparé wuñ pour xeex de. Gis ngeen pexe mii Muhammad, gis nga lii nga xam ne arab yi def nañ ko, yow xam nga pexem arab, gis nga, te ñun biñ ñëwee gis nañ Muhammad def loo xam ne ñun arab kenn xamu ko ci. Xandax mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, ñoom arab kenn xamu ko ci, pexe moom kenn xamu ko. Moo tax biñ ñëwee dugg ci def leen a tëb parce que mosuñ koo gis. Dégg nga, benn faris yi muy Salmaan moo leen ko xalaatal, ñoom arab yi xamuñ ko de. Bi loolu amee rek, Abi Sufyaan bi waxee loolu ba pare rek dafa war fasam war a kër batal daw dellu Makka. Bi mu demee ba ca yoon wa mu daal di bind ab leetar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga de. Léegi nag Xudayfata moom ñëw na, bi mu ñëwee nag sedd bi dafa dugg si rek ñaan gi jeex, sedd bi jàpp ko mu tëdd rek, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko sàngee am malaanam mu tëdd nelaw ba ca ëllëg. Waaye Abi Sufyaan bind leetar ca yoon wa la bind ab leetar ne ilaa ci yonentu ba la ko jëmee min Saxr bun Harb. Xam nga boo gisee ci Seyrul Qalbi bi bàyyi di tudd Abi Sufyaan, tudd turam Saxr la ko ooxee, parce que Saxr ci turam yi la bokk. Waaye ne ñun taarix ñu bëri xamuñ ko, dégg nga. Mu ne leetar bi mi ngi jógee ci Saxr bun Harb Abi Sufyaan ila Muhammad ibn Abdullah, mi ngi jëm ci Muhammad ibn Abdullah. Inni xarajtu ilayka bi jamiin kuntu anwi an la arjay illa ba'da an astasalaka anta woon maaka. Dégg nga de, xam nga lam noonu wax fay lii ute. Mu ne ko maa ngi bind leetar bu jëm ci Muhammad ibn Abdullah. Mu ne ko man génnoon naa ànd ak mbooloo moo xam ne li ma éene woon mooy du ma dellu ci mukk lu dul ma dog sa bopp bi ak ñi nga xam ne yaa ànd ak ñoom. Dégg nga, songu la.
Dal ci sa kaw, def la li ma la bëgg a def de. Waaye ma ñëw tabbi ci pexe moo xam ne arab xamuñ lii nga def. Def nga ko de. Waaye wa ma faalta hadihi l makida illa firaran min sayfi. Xam nga lu tax nga def lii, yow Muhammad? Sama jaas ji ngay daw rek. Soo ko defutoon, sa bopp bi laay def. Waaye walakin uqsimu billaata wal uzza wa manata wa isaafa wa nailata wa hubla wa habal anni la azalu axtaalu hatta atika bi yawmin amra alayka min yawmi uxra, amra alayka min yawmi uxra. Mu ne ko maa ngi gën ci Laata, maa ngi gën ci Laata, maa ngi gën ci Uzza, maa ngi gën ci Manaata ak Isaafa. Ñoo ñëpp seen xërëm lañ, ak Nailata ak Hëbal, ne duma dañ di la fexeel, di la préparé ba keroog may dajeeg yow lu gën a wex xare Uhud danaa la ko mosal. Li la Abi Sufyaan bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu delloo ko. Yonentu ba muy bind nii la dalee: bismillahi rahmani rahim, min Muhammad ibn Abdullah rasulullah ila Saxr bun Harb. Amma qawluka taxruj turidu istisalana fa dalika amrun yaxulu llahu baynaka wa baynahu la taraahu abadan. Leetar baa ngi jógee ci Muhammad ibn Abdullah, yonentu Yàlla, jëm ci Saxr bun Harb. Mu ne ko ndaal sa wax ji nga ne dangaa génn namoon ci ñun songuñu, loolu mbir la moo xam ne Yàlla dox na ci suñ diggante ak yow, doo ko gis mukk la àddina. Li nga namm ci ñun doo ko gis mukk, doo am de mukk la àddina, doo ko gis de. Wa inni uqsimu laka billahi alladi anzala alayya alkitaba anni saatika bi yawmin amurru alayka min yawmi badrin. Maa ngi lay gëñal ci Yàlla mi wàccee téere ci man ne yow danaa la dikkal ci bis boo xam ne mooy gën a wex ci yow bi bisu Badar. Dégg nga, loolu la ko yonentu wax. Mu ne ko yow ma bis ba nga xam ne uka Manaata ak Isaafa ak Nailata ak Hëbal ñëpp danaa leen dagg de. Wa udakkiruka yaa ahmaq. Yonentu ne ko maa ngi lay fàttali rek, yow dof bi, yaa ahmaq, yow dof bi. Dégg nga, Bani Xaalib, fa tadakkar raxman, maa ngi lay fàttali Bani Xaalib de. Dégg nga, na nga ko fàttaliku ànd ak sa toroxtàndek bakkan. Lii la ko yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam. Hada faala ma qaal bi yonentu sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla dimbale ko ba armée bi xéefar yi dem. Biñ demee mu mel ni dem nañ rek, ñu ñëw rek, gaa ñi préparé julli tàkkusaan, diggante tisbaar ak tàkkusaan. Mu mel ni Yàlla nangu na ñaanam. Fi yonentu taxaw rek di sant Yàlla, shukran ya rabbi, di sant Yàlla rek, fa la ko Jibril fekk. Xissa baa ngi ñëw. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, uzkuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal ak Yàlla, aleykum, ci yéen, iz jaatkum, bam leen dikkale, junuudun, ab armée, armée boo xam ne ci yéefar yi lañ jugee. Fa arsalnaa, ñu yebal, alayhim, ci ñoom, rihan, ngelaw, wa junuudan, ak armée boo xam ne lam tarawhaa, gis tiit ko de, te mooy malaaka ya. Wa kaana, masta dañ, Allah, Yàlla, dégg nga, basiran, di aji gis, gis ak xam, bi ma taamaluuna, ca la da ngeen ko def de. Is jaakum, ba mu leen dikkalee, min fawqikum, si seen kaw bopp ya, wa min asfal fala minkum, ak si seen suufa tànk ya, ca xur yaag yu mel noonu, ca penkoog ca xarfoog yëpp. Dégg nga, dégg nga, wa iz zaagat, ak ba mu jengale, al absaaru, gët ya, wa balagat, daal di jot, al qulubu, xol ya, al xanaajira, put ya de. Dégg nga, ngeen tiit lool ngir ragal, wa tazunnuuna, ngeen jortu, billahi, ci Yàlla, azunuuna. Kaay kii dem na, yéen ñaar lu ngeen fekk azunuuna, jortu ya de. Hunaalika, foofa, yubtaliya, la nattoo, almuminuuna, julli ñële, Yàlla nattu leen, exam leen. Wa zulzilu, mu yëngatu, zilzaalan, ak yëngatu, shadidan, gu da aji tar lool. Balaa lii di xew, gaa ñi jaaxle woon nañ de. Bi Omar jugee, Omar bunu Abdu Omru, gaa ñi xawoon nañoo jaaxle de. Waaye wa jàngatal is yaqulu, ba waxee, al munafiquuna, naafiq, walladina, ak ñaañu, fi qulubihim, nekk na seen xole, maradun, feebar ak néew doole boo xam ne mooy pas-pas boo xam ne dafa néew, mooy feebarab naafiq yaa rek. Maa waadana, Dëxalut ñu Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentu bi ndimbal lii muy wax illa xururan, lu dul ay wor rek. Naafiq yi ñoo doon wax loolu. Ndimbal li nga xam ne moom la ñu Yàlla dëxal ak yonentum bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, gëmuñ ko de, ay wor la rek de. Wa iz qaala, jàngatal ba waxee, taifatun ab kuréel, minhum ci ñoom naafiqee ne yaa ahla Yasriba, yéen waa Madina. Yasrib turu Madina la woon ca jaahiliyatu, yonentu moo ko tuddee Madina de. Nee nañ léegi ku wax Yasrib sax war ngaa jéggalu Yàlla de, ndax loolu xadis la, anil Barra moo ko solo ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam summiyal madinata Yasrib falyastaghfirillah azza wa jalla. Dégg nga, man summiyal madinata Yasrib falyastaghfirillah azza wa jalla. Képp ko ooyee Madinatul Munawwar Yasrib tey, war ngaa jéggalu sa borom subhanahu wa taala. Ubal téere bu ko yàq. Dégg nga, buur ne yaa ahla Yasriba, yéen waa Madina, laa muqaama, déet sax waay, lakum ñeel leen, farji'u, dellu leen waay. Dégg nga ko, dellu leen ci seen kër yi ca Madina. Wa yastazinu, daal di diisu, fariqun ab kuréel, minhum ci ñoom, annabiya, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci dellu. Yaquluuna, ña ngay wax naan inna buyutana, naka suñu kër yi de, suñu néeg de, awratun, way wéet la ñu de, amul kaaraange de. Ndax ñii nga xamante ne nii ñoo àndandoo ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu ngi mel ne rek ñaari nit bokk kër gi, ñu def pexe, ay nafiq lañ. Ñoom ci Banu Xarisata lañ bokk. Kenn ki dem na ca yéefar yi bokk ak ñoom pour xeex ak yonentu bi, kenn ki dem ànd ak yonentu bi, waaye xol bi àndut ak moom de, nafiq la. Léegi nag bi gaa yi dellusee, ki àndoon ak yonentu bi fekk nafiq la, lan lay wax? Ne ah, ñun Bani Xarisata, Bani Nadir lañ doon xeexaat, te ñoom dellu nañ seen kër yi, est-ce que duñ jaaree noonu dem ci suñ kër yi yàq ko? Suñ kër yi amul kaaraange de, inna buyutanaa awratu. Yàlla ne leen ci pexe ngeen ne, wa maa hiya bi awra, seen kër yi weetul de, nekku ne dafa ñàkkute ñoŋe de. In yuriduuna, nammuñu, illa firaaran, lu ak daw dong, daw dong lañ bëgg, waaye li ñu wax du dëgg. Walaw duxilat, bu duggee woon Madina, alayhim ci ñoom, min aqtaariha, ci ay wàllam, summa su'ilu, topp ñu laaj way duggale al fitnata, fitna sa xéefar sa indi, laa tawaa, kon dana dikkal ko moom xéefar ya. Dégg nga, wa maa talabbasu, te duñ saxoo foofu, biha ca Madina, illaa yasiiran, lu dul as ndiir de. Wala qad kaanu, nekkoon nañ, ahadullahi, di dëlante Yàlla, min qablu, si njëkk, laa yuwalluuna, ne duñu dëddu mukk, al adbaara, gannaaw ya de, ne duñ fecc kóllëre ga mukk lañ def, danañ ko wa kaana mës dañ ahadullahi, kóllëre Yàlla, masuulan, di luñ laaj ak matalam de. Kóllëre Yàlla matal rek. Buur ne xul, waxal, lan yanfaakum, jëriñ til leen, alfiraaru, daw, in farartum, dem daw ngeen, minal mawti, ci dee de. Dee kenn mënu koo daw, awil qatli, wala xeex. Koo xam ne datam dafa jot pour mu dee, ndax kenn mën naa tere mu dee? Ndax daw xare bi mën na koo tax a dee? Wa idan, kon kay seen daw yi lee, laa tumatta'uuna, def yóbbulal leen, dégg nga, ci àdduna bi, illaa qalilan, lu dut lu néew de, mu mel ni seeni dat soreetut. Xul, waxal, man ana kan zal ladhi, mooy nga xam ne, yaasimukum, dana musal leen, min Allahi, ci Yàlla, in aradtum, ndem namu ngeen, bikum, ci yéen, suu an, halkande de, aw arada, wala mu namu, bikum, ci yéen, rahmatan, dégg nga, yërmande pour ba leen fi de. Wala yajiduna, fekk tit leen, lahum, ñeel leen, min dunillahi, wali si Yàlla, waliyan, benn kilifa gu leen di dimbale, wala nasiran, du caageen dimbal de. Qad yaalamu, xam na, Allahu, Yàlla, almuawiqiina, way gàllankoore, minkum, ci yéen, wal qaa'iliina, ak way wax ya, li ixwaanihim, seen mbokk yi ne halumma, hee kaay leen, ilayna, fi ñun waay. Wala yatuuna, du indi, albasa, xeex, illa qalilan, du dikkal albasa, xeex, illa qalilan, lu néew de. Dégg nga, ñëw rek ngir ngistal ne man ñëw naa ñu gis la, bu jaas yi jollee poussière bi nga daal di laqatu, wala nga daal di tëdd mel ni ku dee. Dégg nga, ashihatan, xiir, alaykum, ci yéen. Fa ida jaa, bu dikkee, al xawf, ragal ga, raaytum, nga gis leen, yanzuruna, ñuy xool, ilayka, ci yow, taduuru, di wër, a'yunuhum, seen bët ya. Ñu ngi naan nii rek, tappet yoo xam ne, këlle yi mel ni ki nga xam ne yuxsha, muur na, alay, ci moom, minal mawti, ci dee, mel ni koo xam ne dañ koo muur dee, mu jay ko lool. Fa ida za, bu demee, al xawf, ragal, dégg nga, salaqukum, ñu dóor leen, bi alsinatin, ci làmmañ, xidaadin, yu ñaw, muy làmmañu naafiq. Ñëw naan la, hé, ñii kay dañ leen waroon def nangam, ñii kay dañ leen waroon def nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy salaqukum bi alsinatin xidaadin. Bu xeex bi taxawee, ñu daw laqatu, duñ bëgg a xeex. Bu xeex bi jaaxee, ñu gàddu seen làmmañ yi, ñëw naan nii lañu waroon def, naa lañu waroon def. Ay naafiq la.
Ulaayika ñooñu la gaay lam ashihatan, dégg nga ko, ñu xiru la alal xayri, di beru alal xayri ci xiw. Ulaayika ñooñu la gaay lam yuminu, gëmuñu gëm ak dëgg-dëgg. Fa ahbata, sippi Allah Yàlla amalahum, seeni jëf, wa kaana mas dañ zalika, suppeeku googu yasiiran di aji yomb alallahi fa Yàlla de. Yaxsabuna, danañ jortu al ahzaaba, kuréel ba mooy ñu jógewoon ci yéefare na lam yadhabu, dem tiñ de. Dégg nga, ñoom demuñ Makka de. Wa in yaati, bu dikkee al ahzaabu, dégg nga, armée ba dikkaat beneen yoon, yawaddu, danañu ngéeju, law annahum, bu fekkoon ne ñoom baaduuna, ñoom way sax lañ fil a'raabi ca kaw ga, yasaluuna, di laaj leen an anbaa'ikum, ci xibaar seen, walaw kaanu, bu nekkoon fiikum ci yéen, ma qaatalu, duñu xeex illa qalilan, lu dul lu néew de. Duñ bëgg a dem de, ndax ñoom dañ naan buñ saxoon ca àll ba duñ xeex de, ngis salak ragal moo sax fa ñoom. Laqad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, fi rasulillahi, ci yonent bi Yàlla bi, uswatun, royteef, xasanatun, gude aji ragal rafet de. Da ngeen a bëgg a roy, xam ngeen ko ngeen roy. Liman, ñeel ka nga xam ne kaana, nekk na, yarjullaa, di yaakaar Yàlla, wal yawmil axiri, ak bis mujj, wa dakara, te mu tudd Allah Yàlla, kasiran, tudd gu bëri de. Wala maa raa, bu mu gisee, al muminuuna, jullit ñi, al ahzaaba, dégg nga, armée ba, qaalu, ñu ne maa waadana haada, lii maa waadana Allah, mooy la dëloon ñu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla ak yonentu bi lépp luñ dël rek dëgg la. Wa sadaqa, daal di dëggal Allah Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentu bi ca dël ba. Wa maa zaadahum, dolli leen loolu, illaa imaanan, lu dul, dégg nga, gëm gude gude, wa tasliman, ak jébbalu mbir de, minal muminina. Xam na ci jullit ñi rijaalun, aw góor yoo xam ne sadaqu, dëggal nañ ma aadu la, sadaqu, dëggal nañ ma aadu la kóolëre wante woon na ko Allah Yàlla alayhi ci moom, ci sax ànd ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg naafiq yi de. Fa minhum, am na ci ñoom man koo xam ne xadaa, dana mu jeexal nahbahu, dégg nga, kóllëreem de. Wa minhum, am na ci ñoom man koo xam ne yantazir, dana mu xaar de, moom jeexalu ko de. Wa ma baddalu, wattuñ, tabdilan, ak watt de. Wuute nañu ñoom ak naafiq yi. Liyajziya, ngir na fay Allahu Yàlla, as-saadiqina, way dëggal yi, bi sidqihim, ci seen dëggu, wa yu'addiba, te mbugal, al munafiqina, naafiq yi, in shaa, bu ko soobee, aw yatuuba, wala nangu tuuba, alayhim, fi ñoom. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, musta dañ, gafuran, di jégalaa koon, rahiman, di yërëmaa koon. Wa radda, delloo na Allah Yàlla, alladina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, muy armée xéefar ya, bi xaydihim, ca seen merma, lam yanaalu, xamuñu, xayran, lañ doon hut. Ñoom de xamuñu la leen taxoon a jóg de. Wa kafa, doy na Allah Yàlla, al muminina alqitaala, xeex, al muminina, jullit ñi. Yàlla moom moo gën a mën a xeex la jullit ñi. Laaya bi képp ku koy bind di ko naan di ko sangoo, dégg nga, ku fexe ci yow rek pexe bi noonu lay demee, parce que noonu la ko Yàlla waxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa radda Allahu alladina kafaru bi xaydihim lam yanaalu xayran. Ku la noonu wala mu bañ la wala yu mel noonu ngay jëfandikoo lii ci bind sangu la wala yu ni mel, rawatina nga koy jaxaseeg Fatiha, gannaaw laaya ju ne dara du xew. Dégg nga, coow lay bëri rek, mën naa dëng waaye du tuuru, na ko Wolof yi di waxe. Wa kafa Allahu al-muminina al-qitaal wa kaana Allahu qawiyyan azizan. Ndax Yàlla malaaka yi ak ngelaw li muy xebal ñuy dimbale jullit ñi ci xare bi, moo tax mu ne wa kaana Allahu, musta dañ Yàlla, qawiyan, di aji dëgër ci teewal li mu bëgg, azizan, di aji not ci nguuram. Léegi nag bi nga xamee ne jullit ñoom dem nañ bay bëgg a julli tàkkusaan, yonentu bi dem néegam, dugg néeg Ummu soxnaam bi ñuy wax Ummu Salamata, daal di bëgg a sangu. Dégg nga, bi mu demee bay raxas wàlli ndeyjooru boppam bi rek, Jibril romb ko. Jibril agsi ne ko: "Ah, yéen jullit ñi da ngeen a tëral seen jaas yi." Ma ne yéen jullit ñi da ngeen a tëral seen jaas yi. Yonentu ne waaw. Mu ne ko: "Ah, ñun malaaka yi de tëralaguñ suñ jaas yi ba tey, tëralaguñ suñ jaas yi de." Mu ne ko: "Waaw, fu ngeen gàddu jaas yi jëm?" Mu ne ko: "Ña nga jëm ca Bani Xarisata, ndax ñoom pareeguñ, ña ngay nas ay mbir." Jibril la wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu daal di woo Bilaal ne ko: "Demal nga woote, ool nit ñi gaaw, waxal ne armée bi Yàlla bi nañ ñëw, nañ war gaaw. Ku ci tàkkusaan jotoon ci moom bu mu ko julli, bu leen julli tàkkusaan sax, gaaw leen, ñëw leen, nañ dem ca Bani Xarisata." Gaa yi yëpp génn, kenn ci ñoom julliwu tàkkusaan. Gannaaw gee lañ door di fay seen tàkkusaan. Am na si ñoom koo xam ne daf koo fekk jàpp na ba pare, moom xam na ne mën naa julli gaaw dem. Am na si ñoom ñu def loola.
Waaye ñi gën a bëri ba yonentu ne bu kenn julli sax, war leen te ñëw gaaw, dañoo bàyyi loola daldi dem de. Mu ne foofu la suuf yank yi, dégg nga, taxaw ne topp ndigalal sëriñ bi ci jëf jum lay sant ci Yàlla danay gën a foor naafila, danay gën a foor naafila, ndax dafay am lu muy def. Ndax yonentu farata taxaw na, te xeex ba leen farata la woon, ndax mooy tax diine Islaam taxaw. Te sëriñ bi lay yóbbu ci Yàlla, man na lu mu la digal loo xam ne moo lay defal tamkiin ak rusuuxu. Moo tax loolu la wax de. Wa anzala, daal di wàcce, alladina ñaaña zaaruhum, dégg nga, def nañ leen izhaar, min ahlil kitaab, ci waa ahlul kitaab, mooy Bani Qurayzata, min siyaasihim, ca seen tataya de, ca seen ñonga fañ làqatoon. Wa qadafa, daal di sànni, fi qulubihim, ca seeni xol, ar-ru'ba, ragal de. Fariqan, ab kuréel ci ñoom, taqtuluuna, ñu rey leen, wa taasiruuna, ni ñu jàpp xeew, fariqan, ab kuréel ci ñoom de. Wa awrasakum, donn loo leen Yàlla, ardahum, seen suuf ya, wa diyaarahum, ak seen kër ya de, wa amwaalahum, ak seen xalal ya, wa ardan, ak suuf soo xam ne lam tata'uha, joggi wuñ ko de. Wa kaana, mësta dañ, mësta dañ, Allahu, Yàlla, qadiran, di aji attan, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Yàlla yooyu yëpp la man de, tey def na ko de.
Heure bi jot na de. Jot na de.
Ah, jot na. Buur ne: yaa ayyuhan nabiyyu, hee yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, qul, waxal, li azwaajika, ñeel sa soxna. Sababi wasal ak laaya ji, laaya ji lu ko tax a wàcc? Yonentu Juróom-ñeent ci ay soxnaam ñoo ko tënj.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kan la? Aïchatu, jàppal, Maymunatu, Safiyatu, Sawdatu, Hafsatu, Hind, Zeynab, Juwayriyatu, Ramlatu. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ko tënj. Yonentu 32 soxna ngoro na leen. Ñenn ñi xërëf na ak ñoom, ñenn ñi xërëfut ak ñoom. Waaye li nga xam ne takk na leen ñu nekkoon këram, 12 lañ. Kenn ka mooy Xadijatu, moom dong la ma sa nekk ci diiram, utalu ko ñaare. Dégg nga, ci diiri dundam de, 11 ba ñoo desoon ci moom. Mujj gi ñaari faatu. Bi ñaari faatoo, mu des ak juróom-ñeent yi. Bés nag mbir xew, yonentu mer lool, mere soxna yi yëpp, daal di gëñ ne dana toog weer woo xam ne du dugg biir këram ngir naqar wu mu am ci biir këram ci soxnaam. Kenn rek moo ko toppoon de ci kii, mooy jaay Mariyatul Qibti. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di toog sa jàkka ja 29 fan. Mu daal di ñëw. Xam nga bi mu ñëwee lu ko Aysa xam: ah, dangaa ñëw di, yaa waxoon fanweeri fan nga fay toog, des na benn fan di. Xoolal jigéen ñi ak seen borom kër, dégg nga, toppi wuñ ko sa jàkka ja, neexal ko mu ñëw de. 29 fan mu toog, dégg nga, lu ko si Aysatu tegal: ah, yow da ngay ñëw, fanweeri fan nga waxoon di, des na benn fan di. Yonent tegal ko ci ne ko: waaw, weer danay dee ci 29 fan. Jant bi wàcc rek ñu xool seen weer.
Ndeysaan.
Sa la weer commencé di feeñ ci 29 fan. Dégg nga, léegi nag Yàlla ne ko diisool ak soxna yi, wax leen ne su fekkee ne mbiri àdduna leen hitteel wëlis la, fasel ñépp des ak man. Su fekkee ne Yàlla ak yonentu bee leen hitteel, nañ bàyyi niñ toogee, toogee neneen, nañ bàyyi li ñuy def. Xibaar bi, bi ci Seydina Omar jotee, bi ci Seydina Omar jotee ne: ha, man day ragal naa sama doom Xafsatu bokk ci loolu de. Waaw, mu daal di ñëw ci Xafsatu moom Omar, ne ko: alam aqul laki innaki darratan, inna darrataki, inna indaka darratan la tanzuri ilayha, hiya ajmalu minki wa afdalu minki wa ahabbu ila rasulillahi minki wa abuha ahabbu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko: yow Xafsatu, waxoon naa la, xam nga wujj woo xam ne bu ko xool de, bu ko def wujj de. Wujj woowu moo la gën a rafet, moom la yonentu bi gën a bëgg ci yow, baayam sax la yonentu bi gën a bëgg ci sa baay. Jël ko yóbbu ko ci yaay, ne ko ñu téye ko. Baayam la yonentu bi Gën a bëgg ci sa baay. Man daal li ma lay digal mooy nga topp ko de, loolu laa la laayee biir. Ah, loolu laa la laayee biir de. Xafsatu, ay yonantu bi daf leen a fase? Yéen yonantu bi daf leen a fase? Mu ne ko: ah, laa adri, man xaw ma de, xaw ma ndax yonantu daf ñoo fase de. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwal, Omar daal di ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fëgg buntam, nuyu ko. Yonantu noppi, xol baa nga naqadi ba tey soxna yi. Yonantu noppi, Omar nuyoowaat, yonantu noppi, Omar nuyoowaat ba muy ñetti yoon, yonantu noppi, Omar dem. Moo tax lañ la waxoon rek, néeg boo ci nuyoo ñetti yoon kenn fayu la, demal. Omar dem, ñu dem ba yàgg, yonantu yónnee ci Omar ne ko mu ñëw. Omar sax dem na ba ne: ha, mbaa man Yàlla du ma limaale, mbaa aaya du wàcc ne Omar mi ci naafiq yi la bokk. Waaye yonantu daal di yónni benn xale ne ko: ool ma Omar. Kooku daal di ñëw ci Omar ne ko: yonantu digal na la, nee na nga ñëw. Omar bi mu dugg see, mi ngi fekk yonantu mi ngi tëdd ci benn basang gu ndaw, ba basang gi jeexital ci yaramam bi. Xar kanamam baa ngi soppeeku lool ngir naqar wu maam ba feeñ ci xar kanamam de, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu Omar ne ko: yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, melokaan wi day kii na lool, façon na lool, xanaa doo tàllal sa xar kanam? Yonentu sëgg ne ko: amul problème, la bas. Mu ne ko: ndax dangaa fase sa jigéen ñi? Yonentu ne ko: déedéet, fase wu ma leen de. Omar ne ko: lii la, ñun ay góori Quraysh lañ, sun baax mooy jigéen ñi ci sun loxo la ñuy em, ñun ñoo leen di not, lu ñu leen digal loolu la ñuy def. Waaye ñu ñëw Madina rek fekk fi waa Lansaar yi nga xam ne seen jigéen ñi leen moom. Léegi nag seen jigéen ñi leen moom di fréquenté seen jigéen ñi ba wàll leen loolu. Suñ jigéen ñi jàpp ne ñun dañoo war a moom. Ah, ñoom ñoo ñu war a jiite. Naan ñu def leen lii, ñuy def lii, def leen lii, ñuy def lii. Bi Omar waxee lii rek, yonent bi daal di ree, daal di muuñ. Omar wax si xelam ne alhamdulillah. Ne ko: yonentu, xanaa léegi sa xol bi fecceeku na? Yonentu ne ko: waa, alhamdulillah. Omar reeloo yonentu bi ba yonentu bi daal di ree. Dégg nga? Waaye yonentu waxut Omar li xew lépp, waaye daf ne ko: en tout cas kër gi moom tàng na, nangam ak nangam xew na, am na yu fi xew daal, am na yu fi xew. Dégg nga? Daal di tudd ay mbir. Ne ko ba yittewoo naa pour fase leen ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër baay. Ndeysaan, bi yonentu waxee loolu rek, Omar mi ngi meññeew ba yonentu bi di ko reetaan. Noonu la Omar di bégalee yonentu bi. Dégg nga, ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam stress bi nekkoon ci xolam bi xaw a dañ de. Yooyu Omar ne ko: hunna haulaay hakada. Dégg nga, ñoom nii lañ mel, jigéen ñi nii rek lañ mel. Buñ taxawee bëgg a taxaw suñ kaw bopp yi, dégg nga, ne lu leen neex ñoom la ñuy def de rek. Laaya ji daal di wàcc de. Yàlla daal di wax ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuhan nabi, mooy laaya ji. Yonentu daal di dem ci Aïchatu ne ko: dama laa bëgg a wax mbir, dama lay laaj, su ma la laajee bala nga maa tontu, na nga dem diisoo seeg sa waajur yi ba pare. Aïchatu ne ko: lan la? Mu ne ko: Yàlla moo wàccee laaya, tànn loo leen, ndax da ngeen di tànn mbiri àdduna, ma fase leen yéen ñëpp ngeen ñibbi seen kër baay, wala ngeen tànn ma man yonentu bi ak Yàlla, ngeen des ak man de te bàyyi li ngeen nekkee? Aïchatu ne ko: man de tànn naa nekk ak yow ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nga may wax naan mën naa tàggu sama baay ak sama yaay, tàgguwuma kenn, ana axtaarullaha wa rasulahu wa daaral axirata. Mu ne ko: danaa dem ci jigéen ñi nag, ñoom ñëpp danaa leen laaj, duma leen wax li nga ma tontu nag. Mu ne ko: déedéet, soo leen waxee li nga ma wax, xamaat na kenn ci ñoom koo xam ne dina tànn àdduna. Mu ne ko: déedéet, li nga ma tontu yow duma ko wax kenn ci ñoom. Daal di dem nag ci ñoom, jigéen ñi kenn par kenn di leen laaj: man ngeen tànn wala Yàlla, man ngeen tànn wala Yàlla? Ñoom ñëpp ku nekk Di ko wan ne ko ñun de yow lañ tànn ak yonantu bi, sa yonantu bi lañ tànn ak Yàlla ak kër gu mujj ga. Yaay daal di wàcc, yonantu bi jàngal leen ko. Mooy yaa ayyuhan nabi, yow yonantu bi, qul waxal li azwaajika say soxna, in kuntunna dem nekk nañ turidna di nammu di tànn ayaata dunya dundu bu jege jeex bi muy àdduna bi wa zinata ak taaram fa taalayna nañu kaay umatti'kunna ma yóbbalul leen yóbbal bu yóbbalu àdduna bi wa usarrihkunna ma xewi leen saraaxan ak xewi jamilan gu da aji rafet. Dinaa leen fase ñoom ñëpp. Yàllaay fase de, ndax moo takkal yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne ku ci bëgg a toog yow na toog, ku ci bëggut a toog yow na wax, man Yàlla maa koy fase. Ku fase, ku Yàlla fase gisuma la mbokk. Wa in kuntunna buñ nekkee turidna di nam wallah Yàlla wa rasul ak yonantu bi wa daaral axirata ak aljanna fa inna Allah nag Yàlla adda xaduna lil muhsinaati ñeel way rafetal ñi min kunna ci ñoom jigéen ñi ajran ak pay aziman gudde aji màgg de. Yaa nisaa nabi, hee yéen soxnaay sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi, man yaati ku dikk na mu min kunna ci yéen bi faahishatin ci ñaawteef mubayyinatin wu da aji bét yu daayif na yu daaf dara ñu ful laa ñeel ko azab mbugal ma dee fay ni ñaari ful de. Lu tax ñoom ñoo am darajaay nekk soxna si yonent? Kon ku ci def lu bon sa lu benn lu bon la dañ koy ful ñaar. Moo tax mu ne yu daaf la azaabu di'fayni wa kaana loolu de wa kaana mësta dañ zalika loolu yasiran di aji yomb alallahi ci Yàlla. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir a'daa ad-din waj'al amwalahum wa dararihim ghanimatan lil muslimin waktub as-salamata wal afiyata li jami' al-mu'minin wa najjina min kulli bala'in wa riban wa ghala'in wa ta'unin wa zinan wa waba'in tahhir min jami' dhalika bilad Gambia wa Sénégal khassatan wa bilad al-muslimina ammatan. Waghfir lana wa liwalidina ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbi.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.